Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ñëwaat rek ci liste ab Aliou Cissé bi nga xamante ni jamono yi bëri na ay mbir yu ci tàggatémbe. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yi moom Aliou Cissé mu ngi ut ay pexe ngir mën a remplacer joueurs yi nga xamante ni jàpp nañu ne duñ mën a teew ci match yi Sénégal di waajal. Jamono yi nag, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ñeent tour feeñagum nañu, muy ñeent joueurs yi nga xamante ni dinañu nekk ay renfort ci liste boobule. Bokk na ci ki nga xamante ne mooy Seny Timothée Dieng. Seny Dieng nekk gardien bu Queen Park Rangers, nekk ci English Championship bi. Moom Seny Dieng nekk di def ci saison bu rëy jamono yi ak club boobu nga xamante ne mooy Queen Park Rangers, ndax kat moom jamono yi am na lu toll ci 10 clean sheet ci match yi nga xamante ni góolu na ko foofule. Jamono yi bokk na ci ki nga xamante ni Aliou Cissé daal dina koy convoqué. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, moom Seny Dieng dina ñëw ci place ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis. Beneen joueur bi nga xamante ne moom itam mu ngi jógee foofu la ci Championship bi, muy ki nga xamante ne mooy Naby Sarr. Naby Sarr nag nekk défenseur, moom nag convoqué woon nañu ko fi sax benn yoon ak équipe nationale bu Sénégal. Kon Naby Sarr dina ñëwaat ci match yi nga xamante ne Sénégal mu ngi koy waajal. Moom nag mu ngi évolué ci club bi nga xamante ne mooy Huddersfield, nekk ci Championship, muy deuxième division bu Angleterre. Naby Sarr kon mooy ñaareelu joueur bi nga xamante ne jamono yi moom itam bokk na ci renfort yi. Keneen ki nga xamante ni dina ñëw muy kii di Alassane Ndao. Alassane Ndao mi nga xamante ni ñu bëri ñi doon jàmbat sax ne bokk na ci ñi nga xamante ne Aliou Cissé waroon na leen a convoqué pour ñu ñëw ci match yi. Jamono yi ki nga xamante ne mooy Alassane Ndao, kii di xibaar yi fesal nañu ne moom itam dina bokk ci renfort yi. Kon Alassane Ndao ak Fatih Karagümrük, moom sax mu def saison bu rëy ren ji, dugal lu toll ci 8 bi ak 6 passes décisives. Moom ki nga xamante ne mooy Alassane Ndao, nekk ancien joueur Dakar Sacré-Cœur, dina ñëw ci match yi nga xamante ne Sénégal mu ngi koy waajal. Ba tey ki nga xamante ni moom la ñuy wax Khadim Rasoul Joxeer. Khadim Rasoul nag jamono yi moom mu ngi nekk foofu la ci Turquie, ci club bi nga xamante ne moom la ñuy wax Adana Demirspor. Moom nag jamono yi mu ngi foofu la ci deuxième division bu Turquie. Moom bokk na ci joueurs yi nga xamante ni kii di xibaar yi fesal nañu ne moom itam dina teew ci jogante yi, bokk na ci renfort yi nga xamante ni Aliou Cissé daal dina leen di convoqué. Kon nag liñ mën a jàppagum daal, jamono yi Cissé mu ngi def ay pexe. Ñeent ci ay joueurs, kii di xibaar yi wax nañu ne bokk nañ ci renfort yi, mooy ki nga xamante ne mooy Seny Dieng, Alassane Ndao, Naby Sarr ak Khadim Rassoul. Ñu jeexalee ko rek ak li nga xamante ne mooy tirage Europa League bi. Comme ni ñu leen ko waxee woon ci njëlbeen, gannaaw bi ñu tirage Ligue des champions bi, tirage nañ li nga xamante ni itam mooy Europa League bi. Li ñu ci gën a intéressé nag mooy ki nga xamante ni moom mooy Abdallah Sima bi nga xamante ni mooy benn doomu Sénégal bu ci des, ndax ki nga xamante ni takk mooy Ousseynou Ba démb dafa dal di toog ci kanam mu Arsenal. Arsenal googule nga xamante ni moo dóor Olympiakos bu Ousseynou Ba, jamono yi moo war a tasee ak ñii di waa Slavia Prague bu kii di Alassane, bu ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima bokk. Voilà, Abdallah Sima kon mu ngi war a daje ak ñii di waa Arsenal. Loolu mooy li nga xamante ne mooy quart de finale yi. Manchester United dina jouer contre Granada, Ajax, Roma, Dinamo Zagreb, Villarreal. Li mooy affiche li nga xamante ne mooy quart de finale Europa League bi.